Li may wax du ma ko joole mbeel foofu nga taxaw foofu kaay fii kaay. Jili wuyu ma, boo bëggee lu ma neex, sama rak nga, sama xarit nga, damaa bëgg nga ñëw wuyu ma fii. Li may wax daf maa ñor, si sama xol la ne. Kaay nga wuyu ma. Jili, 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 ngir jëmm Sëñ Fallou, damaa bëgg nga bàyyi li nga jàpp lépp nga ñëw fekk ma fii wuyu ma. Jili woo dërëloo bu kenn kan nag su ma wax pour mu bañ a werante, bu kenn kan ndax li may wax nii def maa ñor, bàyyi leen ba ma pare. Waa boo leen gisee ma woo kii arrêté lépp ni leen bala maa defaat dara daa ñëw si diggu géew bi wuyu ma. Kii de sama rak di sama xarit, barke jëmmi Sëriñ Bamba, am jom lool, bëgg ma. Fan ba lii ma sol nii moo ko ñëw doo géew, barke Seydina Mohamed jox ma. Mbacke may ma nit ñi xool li ma sol nii, moom moo ko ñëw, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jox ma. Ma nekk ak moom nag ami problème, dama koy wax ñëpp di dégg, ami problème, ñu bokk génn kër gu mu dëkk, moom laa dëkkal. Xëy na may leen ma ma wax li may wax ngir jëmi Serigne Touba, bàyyi leen ma bu kenn wax, na ñëpp may ma ma wax li may wax daf maa ñor. Dama dëkk ne leen tàcc bu ma kenn wax ni waxal, man damaa wax li may wax, su ma waxee ñu dégg ko, mbooloo mu jur asoo sama yaay, su ma waxee dina ma dégg, kon ne leen tekk. Dama ne la Djily Mbaye kii daf maa def defal lu jar wax, damaa dëkk moom benn kër, amul problème, tournoi yëpp yëg nañ ko, mu jël lépp lu mu jàpp mu bàyyi ko, ñoo ànd ak naa ma sama mag ji nga xam ne kii du ma wax si moom sax, mais moom lii laay wax, lii ma sol moo ko ñëw ba mu jekk mu jox ma. Korite jot ma toog di jooy sama njaboot ga, naan sama njaboot ga rek laay xalaat, waaye ba ma ko xalaatee ba sama xel dem ci moom, dama toogaat tuddaat Yàlla.
Yaa ko def kon dañ koy wax.
Dañ koy wax Djily Mbaye fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko, mu ngi Djily yaa koo def, dañ koy wax.